Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala ashaabihi attayibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñëw di àndaat ak yéen ci suñu darsu fiq ci téere bi nga xam ne moom mooy Asmawiya. Tey nag ñoo ngi ñëw di ànd ak yéen ci ngëneeli julli. Xam ngeen julli, boo xasee ba kàbbaru armal ba ngay sëlmal, ci biir julli googu am nay farata, am nay sunna, am nay ngëneel. Àndoon nañ ak yéen ci farata yi, ànd ak yéen ci sunna yi ci dars bi weesu. Tey nag ñoo ngi bëgg a ànd ak yéen ci sunna yi nga xam ne ñoom ñoo ci ngëneel yi nga xam ne mooy ngëneeli julli. Léegi nag ngëneeli julli, lan mooy àtteem ci julli? Mooy soo ko bàyyee du yàq sa julli, waaye nag soo ko defee nag sa yoolu julli day gën a bari. Loolu mooy àtteem. Mu ne fadailuhu wa amma fadailu salaati, ngëneelu julli fa asratun, 10 la. Kon gis nga yow mi may déglu te bàyyi ma xel, jàppal ni faratay julli 13 la, sunnay julli 12 la, ngëneel yi 10 la. 10 yooyu nag lañ leen di limal. Mu ne bi ci jëkk mooy raf'ul yadayni, yëkkati sa ñaari loxo inda takbiratil ihraami, si kàbbaru armal bi. Maanaam booy kàbbar kàbbaru armal mooy kàbbar bi lay dugal ci julli gi, dangaa war a yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloog say nopp wala ba mu tolloog say ñaari mbagg. Yëkkati googu nga koy yëkkati, yëkkati googu ngëneel la. Kon mu mel ni man nga maa laaj foofu, waaw, boo ko yëkkatiwul nag ndax sa julli dina wér wala déet? Waaw, dina wér, ndax wax nga allahu akbar gi lay dugal ci julli gi, waaye nag am na ngëneel loo manqué. Mu ne wa tatwilu qiraati subhi, nga guddal jullik suba, kooku ngëneel la. Moo tax julli suba li si gën a bari moom day gudd, waaye ngëneel la. Léegi nag jafe na ñu guddal ko, ndax daanaka suba ñi koy julli dañuy jóge seen kër jaar ci jàkka ji di war a liggéey te yàkkamti. Su ko defee yow imaam bi, bu julli gi guddee lool mën na am nga lor ki nga xam ne moom moo nekk sa ginnaaw, ndax moom yàkkamti naa sëlmal ba dem jëli oto, te loolu moo gën a bari léegi. Bu boobaa kon yow imaam bi, soo fekkente ni da ngaa dégg jamono, bu ko guddal, waaye nanga ko diggu doomul rek ba ki topp sa ginnaaw du loru. Waaye nag guddal gi nag moom su fekkente ni kenn demul fenn, loolu ngëneel la. Ndax mu ne wa tatwilu qiraati subhi, ak guddal njàngum suba si jullik suba. Mu ne wa zuhri, ak tisbaar. Tisbaar it nga guddal saar bi ngay jàng. Wa taqsiru qiraatil asri, nga gàttal jullik tàkkusaan. Jullik tàkkusaan da nga koy gàttal. Wal maghribi, ak jullik timis. Gis nga kon jullik tisbaar da ngay jël saar yu gàtt, waaye jullik timis it da ngay jël saar yu gàtt. Gàttal boobu ngay gàttal si julli tàkkusaan ak julli timis, loolu ngëneel la si julli. Wa tawassutul ishaa yi, nga diggu doomu nag si julli gee. Maanaam gee soo koy julli na diggu doomu, mooy saar wi du gàtt waaye du gudd. Kon masalan tey su ma la waxoon ni julli suba man ngaa jël lu mel ni nuun wala xalam, xaw naa gudd, wala nga xaaj ko. Si julli tisbaar bu la neexee nga jël wa samaa wa taariq, xaw naa gudd. Waaye julli tàkkusaan nag nga jël ay wadduha ak alam nasara, ndax yooyu moom xaw naa gàtt.
Julli gee nag nga digg doomu ko, mooy saar wi du gàtt, saar wi du gudd. Xanaa kon boo jëlee ay sabisma rabbika dana nekk lu diggu doomu. Kon loolu yépp nag ngëneel la ci julli. Kon su ma la ko bëggee leeralal, dama naan la jullik suba nga guddal saar wi ngëneel la, ak jullik tisbaar. Jullik tàkkusaan nga gàttal saar wi ngëneel la, ak jullik timis. Jullik gee nga diggu doomul saar wi, mooy du gudd du gàtt, ngëneel la. Mu ne naka noonu wa qawlu rabbana walakal hamdu, wax ji ngay wax rabbana walakal hamdu lil muqtadi, ñeel ki roy, ngëneel la. Maanaam yow mi topp ci imaam, ñu jiite la, imaam siggi wax sami allahu liman hamidahu, yow mi topp ci ginnaawam nga ni rabbana walakal hamdu, wax jooju ngay wax rabbana walakal hamdu, loolu ngëneel la. Soo ko waxee dana yokk sa yoolu julli, waaye soo ko waxul du yàq sa julli. Wal fazzi, ak ki nga xam ne it moom rek muy julli, maanaam yow mi julli yow rek, soo nee sami allahu liman hamadahu siggi ba taxaw nga ni rabbana walakal hamd, nga soog a nag dem si sujjóot bi. Kon kii roy imaam, rabbana walakal hamd gi muy wax ngëneel la, waaye ki nga xam ne it moom dong mooy julli, rabbana walakal hamd gi muy wax ngëneel la. Mu ne wa tasbiixu fi rukuuci, ak sàbbaal yi ngay sàbbaal si rukoo bi ngëneel la. Maanaam boo sëggee jàpp sa bëti om muy rukoo, nga ne subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu nga koy wax si rukoo bi, tasbiix boobu ngëneel la. Wa sujuudi, ak sujootit, sàbbaal yi ngay sàbbaal si boo sujootee moom it ngëneel la. Nga xam ne da ngay wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu nga koy wax si bi nga sujootee, loolu ngëneel la. Wa ta'minul imaami fi sirri, imaam bi it bu dee jàng njàngum yalu, bu nee wala daaliin day wax amin si suuf. Amin boobu muy wax ngëneel la. Masalan imaam bi julli tisbaar lay julli, léegi tisbaar dañ koy yalu, julli nga wax nga faatiha bi ba mu jeex, imaam bi ni amin, waaye amin boobu nag comme que dafa yalu faatiha bi, amin bi da koy yalu, waaye nag daf koy wax, wax googu mu koy wax nag ngëneel la. Kon mooy su ko waxul du yàqu jullim. Mu ne naka noonu moo tax mu ne wa ta'minul imaami, ak ta'minul imaam fi sirri, si julli yalu faqat rek. Kon si julli yalu rek la wax imaam bi mu def amin. Mu ne wal xunuut, ak xunuut. Xunuut di ngëneel la si julli, te xunuut yaa ngi koy def si jullik suba li si gën a siiw. Xunuut nag moom la lay jàngal nag mooy lan. Moo tax comme que si xunuut la ñuy ñëw jàng ko ba mu jeex. Yow mi mënul woon xunuut, soo ko dégloo di ko déglu lu yàgg di nga mën xunuut. Kon dañuy taxaw fii suñu ñaareelu dars, du ko defee nag ñetteelu dars bi nag ñu ñëw nag wax leen xunuut ba mu jeex, jàng ko, waaye firil leen ko, wax leen lan mooy xunuut ak lan mooy àtteb xunuut si julli. Ku ko bàyyi lu la war, ku ko def lan nga si am. Kon dañuy taxaw fii ndax dañuy bañ dars yi duggante. Dañoo ber farata yi ba yow mu koy déglu doo ko jaawaleeg sunna, ñu ñëw ber sunna yi ba yow mu koy déglu doo ko jaawaleeg ngëneel yi, ñu ñëw nag daal di ber ngëneel yi. Ngëneel yooyu nag biñ koy jeexal xunóot dasee bokk, te xunóot dafa gudd. Moo tax suñu ñetteelu dars bi dañ koy def xunóot, jàngal la ko yow nga mën koo liir, waaye ñu firil la ko nga war a xam xunóot lu muy firi. Kon ñoo ngi taxaw ak yéen fii di ñaan Yàlla nañu Yàlla may dëgg ak topp, waaye ñoo ngi leen di fàttali yéen ñi nga xam ne yéenay faral di topp chaîne bii di Al Misbah TV, ngeen abonné si, ndax njariñ la si ab jullit, ndax lislaam la lay jàngal, jàngal la sa fiq, waaye jàngal la say ponk diine. Kon ñoo ngi wax ne abonné leen si, ndax bu ngeen si abonné seen njariñ la, te dalay jariñ àdduna, jariñ la àllaaxira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مصباح الظلام ختم الكل